Ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee, ñu dem ci Yamong. Yamong nag diwaan la bu nekk ca Koungheul. Accident bi, 14 ñàkk nañ seen bakkan, 11 am ci ay blessé yu garaaw. Li ko waral nag mooy pneu ba moom moo kalaate, ba tax na kon oto bi daal di def boobee accident. Ñëw également ci mbirum politique, diggante Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Dafa mel ni kon wax waxet, est-ce que du chapitre bu njëkk ci projet bi ak li nga xamante ni digga woon nañ ko fi te yu ci bëri amagu ci? Bokk na ci kon ci li nga xamante ni rek mooy nomination yeeg appel à candidature ak wàllu koom ak yu ni mel. Avis divergent sur la question, jox na xam kàddu gi ay borom xam-xam yu ci wax. Ñu ñëw également ci li nga xamante ne moom mooy concession des chantiers de préparation navale bu Ndakaaru ak mbiram Dakar Nav bi nga xamante ni contrat bi digganteem ak état bu Sénégal jeex na. Macky Sall nag nguuram laataa ñuy dem ñi ngi doon wax joxe marché bi ñeneen. Gis nga ko, jeu d'intérêt autour de 80 milliards de francs CFA, implication Macky Sall sax avant son départ, comme ni ko yenn kaay bu waxee. Dossier bi kon dañ ko classé secret défense. Président Bassirou Diomaye Faye woo na Pape Sagna Mbaye mi nga xamante ni kon moom moo nekkoon ministre de la pêche ak kii kon di Serigne Saliou Samb mi jiite SIRN, nga xamante ne mooy société bi dénk wàllu réparation navale. Révélation également ci offre yeeg li nga xamante ni moom mooy intérêt bi ci état bu Sénégal am. Yéen kaay bi ñëw également ba léegi rek ci wàllu yorin mu sell ak li nga xamante ni kon mooy ay kafaar yun daal di débusqué, mu jëm kon ci OFNAC, Prodac, Assemblée nationale, fonds d'appui au développement du secteur rural. Ñoom daal épingle na leen. Ki jiite OFNAC kon mi ngi nii di Serigne Bassirou Gueye. Yeneen chiffre ñu gis ko ci yéenekaay bi jëm kon ci wàllu liggéey beeg yu ni mel. Ten Gay moom nag moom mooy inspecteur régional bi ñu dénk wàllu liggéey beeg sécurité sociale fii ci Ndakaaru, nee na ci 2023 lu toll ci 5275 entreprises contrôlé na leen. Ci 5000 yooyu nag, 432 rek ñoom ñoo ci nekk ci yoon, irréprochable. Ñi si des nag kon dafa mel ni jëfewun ak li nga xamante ni moom mooy yoon. Wax ak Nicolas Jackson, moom day raté rek fan yi, bu day jàkkaarloo camp yi sax moom kese daal di dóor bal bi fu ko neex. Yéen kaay bi def na taxaw seetlu ci ki nga xamante ni moom mooy Nicolas Jackson ak diagnostic contre performance.
Ñu jàll ci Enquête.
Daal di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy configuration politique, Khalifa Sall ak ki nga xamante ni mooy Aminata Mbengue Ndiaye, secrétaire général bu parti socialiste. Kon ña ngay waxtaan na ngir xëy na xoolaat réunification des socialistes. Dafa mel ni ña nga ci yoon wa. Khalifa Sall initié na kon beneen rencontre avec moom soxna si ngir rek kon ñu daal di gisee ak li nga xamante ni moom moo dal seen parti bi. Yéen kaay bi ñëw na également, moom nee na 13 nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi nga xamante ni moo am fële ca Koungheul. Et puis tamit partenariat, inauguration de l'ère gagnant gagnant, chantier yi nga xamante ni kon ñoom ñooy xaar njiitu réew mi.
Le Quotidien lu mu xëyee?
Le Quotidien daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy GTA, mooy Grande Tortue Ahmeyim bi nga xamante ni moom na ni exploité mbiram gaz bi diggante Sénégal ak Mauritanie. Manœuvre yi nag gis nga ko rek ci gazoduc bi ak début tractation yi diggante Ndakaaru ak Nouakchott. Su ko defee kon waa Mauritanie moom sax rompre nan ak BP, mooy British Petroleum bi nga xamante ni ñoom ñoo ca nekkoon ci benn champ gazier boo xamante ni ma nga nekk à quelques kilomètres kon ci GTA boobu. Ñëw également ci li nga xam ne mooy agriculture ak changement climatique ak salon bi nga xamante ni mu ngay am fële ca Maroc, ak tamit neuf rapports yoo xamante transmettre nañ ko au parquet jëm kon ci li nga xamante ni moom mooy OFNAC ak rapport bi daal di génn. Biennale art bi ñoom Ibou Diouf dafa mel nag mbir mu taxu na, dañ koo jàppoon ci weer yi, wante toxalaat nañ ko ndax jafe-jafe ci wàllu koom.
Ba novembre. Ñu xool Le Soleil.
Nova moom nag gis nga ko, mooy Aliou Sow yaa xam dafa mel ni waa Soleil ñoo nekk wane seen bopp tey ci seen une bi, ndax ministre bi dafa demoon comme ni ñu koy defee les ministres visite di nemmeeku di xamle te gars yi daal mu ngi noonu. Kon moo ngi noonu ba tax na ay doléance ak ay engagement jëloon ko fa ci plaidoyer personnel bi ngir rémunération bi ñu daal di ko yokk ci service public de l'information. Moom ministre bi nee na état bi dina apporter soutien ñi nga xam ne ñoo loolu. Et puis ñu ñëw ci général Birame Diop mi nga xamante ni démb tamit demoon na visite de contact ak militaires yi nga xamante ni xam na ko bu baax, muy camp Dial Diop, ndax jiite woon na leen.
Libération.
Daal di ñëwaat ci rapport OFNAC bi ak dévoilé yi nga xamante ni moom mooy ay bambula daal, yaama neex geeg pomeeg yu ni mel, xaalis bi yàq nañ ko ak ay délinquants, ñu ci ëpp nag ay élus leen. Ba tax na gis nga ko maire Gandé moom mi nga xamante ni gis nga ko rek Soñ Sow moom détourné na recettes yi daal di loué, gis nga ko à son profit ay tracteurs yu mu daal di offrir état ak paysan. Sindia également, le maire au cœur de plusieurs affaires yoo xamante judiciaires ci wàllu détournement chèque ak coopérative. Ñëw également ci Fawoun, moom it maire ba la même chose. Et puis biennale bi, comme nee nañ ko waxee, reporté nañ ko. Les explications du ministre, démb la note bi daal di génn, muy loo xamante lu amoon solo la ci wàllu culture. Et puis accident bi, bus bi mu gaanoo moom it dafa mel ni évolué na nag, ndax dem na ba 14 La yéen kaay bi wax.
C'est ça, ñu dem xool Tribune.
Neuf dossiers brûlants déposés ci li nga xamante ni mooy taabalu président Bassirou Diomaye Faye. Rapport OFNAC baa ngi noonu jëm rek ci li nga xamante ni moom mooy yoreen wi. Et puis 14 morts, comme ni ko yéen kaay bi daal di waxee, jëm kon ci accident bi nga xamante ni moom moo xew fële ca Koungheul.
Walf Quotidien.
Erreur de jeunesse, dafa mel ni daal gars yi muy wàllu nomination ci conseil des ministres, président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre, dogal yi nga xam ne jël nañ ko ay njuumte la. Lu yéen kaay bi jàpp ne rek ñi ngi koy def lan digoon askan wi ak li nga xamante ni jot nañ koo def méngoowut. Yéen kaay bi ñëw ci rapport report biennal baa ngi noonu. Gros coup gan gis nga ko rek ci wàllu agenda culturel bi, ndax day événement boo xamante ni ñu ngi ko doon xaar bu baax a baax fii ci Sénégal.
Ñu xool Les Échos, Chérif.
Ñëw Les Échos, ñëw d'abord ci rapport OFNAC bi, dossier chaud brûlant transmis au procureur. La yéen kaay bi daal wax, gis nga ko rek, faute de gestion ca Prodac, escroquerie portant sur des deniers publics ca Assemblée nationale, ak tamit entretien de réparation véhicule, Covid bac Sindia, maire ba nga xamante ni joxoñ nañ ko ci baaraamu tuuma. Député bi tamit di Cheikh Seck, moom mi nga xamante ni mooy maire Ndindi, moom it joxoñ nañ ko baaraamu tuuma. 154 personnes yoo xamante ni kon toujours ba defoon li nga xam ne mooy seen déclaration de patrimoine. Bu ñu sukkandikoo ci journal, Macky Sall dem na wante jege na fi trop, ndax mi ngi daanaka génne ko loxoom ci politique bi. Barki démb ba député yi di waxtaan seen biir, dafa woote na nañ ko def main libre, bu ko defee ñëpp dégg ko, mu waxtaan ak ñoom saafonte, moom président ba ci réunion Benn Bokk Yaakaar. Loolu la yéen kaay bi daal di wax. Ñëw également ci agression Wakhinane Nimzatt, une dame attaquée ci benn boutique ak ay gangsters yoo xamante ni def nañ lu ni mel.
Ginnaaw Les Échos, Bës Bi Le Jour.
Ñëw na ci ñaar muy rapport OFNAC bi, revoilà le riz de Mansour, mu jëm kon ci mbiram Covid baag li nga xam ne am na ci OFNAC. Transmettre loon nañ rapport bi ci procureur de la République. En attendant ay suites judiciaires, 13 rapports d'enquête yoo xamante ni déposé nañ ko ci atum 2022, d'après toujours le rapport. Yéen kaay bi ñëw également ci kii di Fadilou Keita, nouveau DG CDC, muy Caisse des dépôts et de consignation. Moom nag ñu ngi ko doon dànkantele, gis nga ko rek, Grinta, ak tamit li nga xamante ni moom mooy taxawaayam, ndax moom doom la ci Nafi Ngom Keita, yaayam jiite woon na OFNAC bi. Respect règle tamit, Sonko ñaari soxna la daal di am, kenn ki sax doomu Oustaz Barham Diop la, buñ sukkandikoo journal bi. Et puis cette triste nouvelle malheureusement, muy benn juge boo xamante ne ab magistrat la, benn séminaire bu mu nekkoon fële ci Saly, muy Modou Seck, moom nag dafa am benn malaise ba daal di génn àdduna. Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin. L'As Quotidien.
Khalifa Sall daal di ñëwaat ba léegi rek, maison père, loolu la daal di bëgg waxtaan wi nag diggante socialiste yi ngir juboo seen biir, ginnaaw kon jafe-jafe yi nga xamante ni dund nañ ko. Itam wàllu inondation dafa mel ni kon waajtaay am na ci. Sëñ Bass également mi ngi vilipender les délinquants.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Li ñu fi doon wax dem muy indemnisation famille victime manifestation yi amoon janvier 2021 ba février 2024, gis nga ko, réaction mitigée, maanaam famille yi daal ku ci nekk ak na nga ko daal di gisee, ba ci sax ay borom xam-xam ci àq ak yelleefu doomu aadama, bokk na ci maître Amadou Ali Kane, moom jàpp na ne rek mécanisme de réparation moom préjudice yëpp lañu war a daal di def. Et puis Alioune Tine nee na il faut mu am benn mémorial victime, 95 plaintes ak ay dénonciations yoo xamante ni 44 déclarations de patrimoine enregistrées, muy rapport boo xamante ni OFNAC daal di koy génnee.
Source A.
Source A daal di ñëwaat ba léegi ci démb, muy alxames yoo xamante ni métti woon na ci accident ba am fële nga xamante ni kon moom mooy ca Koungheul, ah, les morts, les blessés ak lii di les causes, Bass sort les cafards, muy li nga xamante ni mbóot yi nemmeeku. Bass nag moom mooy sëñ Bassirou Gueye, le président de l'OFNAC, ak chiffres yi nga xamante ni def nañ ko jëm ci yorin wi ak tamit wàllu guerre.
Ñu jàll ci le
Effet Diomaye, ah, daf mel daal sénégalais yi, rawatina ñi nekk ci bitim réew, moodu moodu yi ci bëri bëgg nañoo ñibbi si tabaski ci réew mi, ndax rek réew mi kon am na soppite ak président bu bees, ba tax na waajtaay gi nu mel ak président Macky non compétent établi à l'étranger compte revenir en masse kon ngir rek féete li nga xamante ne moom mooy tabaski gi.
Beneen yëglekaay Sud
OFNAC 100 mille mu jëm ci saisie justice ak mal gouvernance ci fonds force Covid yi, mi ngi noonu kon. Après Cour des comptes, c'est au tour de l'OFNAC de saisir le procureur de la République, jëm kon ci gars yi ni nga xamante ni yore woon nañ ko koppari Sénégal.
Sport ak Record.
Ñëw ci lu ni mel ak le capitaine de l'équipe nationale muy Kalidou Koulibaly, sécuriser la première place. Moom nag clubam nga xamante ni mooy Al Hilal, moom moo war a football ak, gis nga ko, Al Fateh. Ba tax na tey ci 15 heures la buñ gañee gën a conforter seen place su leader ci wàll woowu. Yéen kaay bi ñëw également ci li nga xamante ni mooy Teungueth FC, ñoom it ñu ngay gën a conforter seen place de leader. Et puis on reste toujours avec Habib Beye ak performance bi mu def ak les Red Stars, être un jour le sélectionneur de mon pays, bëgg na ko. Ah, war na mën a nekk nag, ndax mu ngay def taxawaay bu am solo. Encadreur numéro 10 également Lion à Mbour, ah, mi ngi raconté kon Sadio Mané, moom mi nga xamante ni Sadio football na foofu ca Mbour ca wàllu nawetaan. Et puis Waa Mbour ba léegi ak ki nga xamante ni mooy choc bi mercredi s'annonce brûlant, jëm kon ci Franc ak ki di Bombardier.
Ñu jàll ci stade.
Daan ñëwaat ba léegi ci Gana, peut redevenir titulaire en sélection, ndax fin de saison bi gis nañ ko ak Everton. Moom nag ma ngay def lu am solo, moom mi di Idrissa Gana Gueye, kii aussi les normes pour écarter, gis nga ko GF ak kii di Jàmbaar, muy les deux académies yi nga xamante ni wàllu homologation seen stade, seen classement sax club yi baaxut, ndax dañ doon footballé fa la nga xamante ne mooy ca Thiès ngir recevoir l'équipe. Jackson deviendra un grand buteur avec le temps. Kii nag mooy Amara Traoré, moom moo gis lu ni mel ak situation bu difficile bi nga xamante ni kon le numéro 9 de l'équipe nationale Sénégal mu ngi koy dund ak Chelsea.
Sunu lamb pour terminer.
Daal ñëwaat rek ci Franc vise, gis nga ko, les exploits de Modou Lo et Yékini, jëm kon ci record ci wàllu rek li nga xamante ni mooy ay combat yu muy def te amu ci benn kii. Ça chauffe entre Franc ak kii di Bombardier. Mu mel ni kon waxtaan wi ña ngay am seen biir ba léegi ak seen combat bi nga xamante ni ñoom war na noo jonganteeg lu ni mel.
Incha Allah, merci Chérif. Ci kanam ñaareelu pàcc bi dinañ xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee tey. Ñu taxaw ci benn actualité muy rapport OFNAC bi. Alors El Hadj Malick, ginnaaw ci réunion conseil.